Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen jaar, di ñaan Yàlla mu defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alxuraanul Karim, nangul ñu suñu waajtaayu màggal gi ñu jublu, ñu fekke ko ak jàmm ak jàmm ak salaam ci barke Alxuraanul Karim. Bu ko defee ñu ñëw ci tabia yi te jéggulu fan yi liñ ci ñëwut. Ñu tàmbalee ci Abdoulaye Guèye wala Abdoulahi Guèye. Bu ko defee moom Abdoulahi Guèye, tabia bi dafa nekk maa yu, maanaam ndox. Étoile bi nag nekk mariix, mu xawee ko doon. Bu ko defee nag nekk quatrième position ñi seen tabia doon ndox. Moom nag xam naa mën na am parcours bu xaw a metti tuuti, waaye lu mën a xew rek bu koy am bu màggee nañu faral di ko nay faral di saraxe pomme rouge, loolu baax na. Banaana baax na aussi mu di ko saraxe. Meew baax na mu di ko saraxe, maanaam meew nuñ koy wax sax mooy meew yi nga xam ne ndox lay doon, baax na mu di ko saraxe. Soow aussi baax na mu di ko saraxe. Étoile am nag dimanche mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Lundi day génn incha allahu 10 heures, bu demee 17 heures lay dellusi. Mardi 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Mercredi incha allah bu soobee Yàlla, mercredi bu soobee Yàlla mi dara tawut, 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. Jeudi mu ngi génn 8 heures, bu demee dafay dellu si incha allah 3 heures. Vendredi 12 heures, benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si incha allah 16 heures. Mu xamee ko noonu te bàyyi ko xel incha allah. Xëy na nag mu topp ci Njaga Géey ba tey. Donc Njaga Géey tabian bi moom hawa yu la, maanaam ngelaw. Étoile bi nag nekk otaari du nekk troisième position ñi seen tabian doon ngelaw. Donc li mu war a xam rek mooy moom jënd picc wala pitax bàyyi mu naaw baax na ci moom. Jënd ginaar wala copine wala xeet yooyu yëpp saraxe ko baax na ci moom. Aussi kaamilu alxuraan wala sijaada wala satala, yooyu yëpp jënd ko saraxe ko baax na ci moom incha allah bu ànd ak dogal Yàlla. Lu mu ci def rek Yàlla mën na ci dolli barke. Boobu ñuy jëfandikoo ci koor gi mooy tàndarma it mu di ko saraxe baax na ci moom incha allah bu soobee Yàlla mi dara tawut, mu xamee ko noonu. Bu ko defee kon daal étoile am boobu ñu ne mooy otaari du te nga xam ne njëlbeen gi rek moo lëndëm, li ci topp leer. Mën na xam ne dimanche day génn 9 heures, bu demee 17 heures lay, 9 heures bu demee 16 heures lay dellu si 16 heures. Lundi incha allahu taala mu ngi génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Mardi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Mercredi 7 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 14 heures. Donc vendredi moo si topp, moo ngi génn 11 heures, bu demee 18 heures lay dellu si. Déedéet, jeudi laa bëgg a wax de, jeudi moo jiitu. Jeudi 11 heures lay génn, bu demee 18 heures lay dellu si. Vendredi day génn incha allahu taala 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Samedi moo ci topp, 12 heures, benn yoon boobu rek lay génn samedi bi. Kon Njaga ak Abdullahi mu ngi noonu. Ki ci topp mooy Mamadou Bàccili, noonu la, Mamadou Bàccili moom nag tabian bi mu am dafa dekk naar yu, maanaam safara la. Étoile bi nekk sams, c'est-à-dire soleil, nekk quatrième position. Bu ko defee nag moom li mu war a xam rek mooy mburu baax na ci moom, mbiskit baax na ci moom, ceebu jën wala yàpp bu mu ci mën a doon, c'est-à-dire mën nañ wax nag lépp lu ñuy togg ci cin rek togg, loolu baax na mu di ko saraxe. Ba tey it mu jënd mburu di ci diw dara, moo xam thon la wala c'est-à-dire ndambe petit pois wala omelette, yooyu yëpp daal mu diw ko ci di ko saraxe. Donc loolu baax na. Ba mu des nag mayonnaise ak beurre. Étoile am dimanche 7 heures lay génn, comme moo aaye, moo tax bu xoolee moom dimanche mën na doon bis boo xam ne bisu mbégte lay doon ci moom, suñ ko mënee waxee noonu. 7 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 14 heures. Lundi bi incha allahu taala day génn bu soobee Yàlla mi dara tewut. Lundi étoile day génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Mardi 8 heures lay génn, bu demee day dellu si 3 heures. Mercredi 12 heures benn yoon boobu lay génn. Jeudi incha allahu taala 9 heures lay génn, bu demee day dellu si 16 heures. Vendredi bi day génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn. Samedi, alhamdulillah, alhamdulillah, samedi 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Donc kon moo ngi noonu. Xanaa ñu teg ci maanaam Aysatu li bi mu ci teg rek mooy Aïcha. Aïchatu tabia bi dafa nekk maa yu ndox, étoile bi nekk Mariix. Ñu fàttali ne nit ki mën ngeen tombe ci même tabia bi, ngeen tombe ci étoile bi aussi, mais nuñ ko ci waxe sax, étoile bi position bi mu nekk du bokk. Boo xoolee ki ñu njëkkoon a tudd léegi, Abdullah, nga xam ne am na tabia Mariix, étoile mu ngi nekk quatrième position. Waaye kii nga xam ne mooy Aïchatu, nga xam ne dafa dem quatrième, septième position la moom Aïchatu li. Moom nag ndox mu neex baax na ci saraxam, jën baax na ci saraxam, jën bu ñorul quoi, diwlin baax na ci saraxam, guro aussi baax na ci saraxam. Yii yëpp bu mu ci mën a saraxe rek baax na. Mën nga ci yokk tamit ne tout lépp luy firi mu di ko saraxe aussi baax na. Mu xame ko noonu incha allahu taala, ndem soob na Yàlla. Waaye rek li ci dolli ko mooy mu xam ne étoile am dimanche, soobe Yàlla de, dimanche incha allahu taala day génn 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Talaata 7 heures lay génn, bu demee day dellu si 14 heures. Àllarba 11 heures lay génn, bu demee day dellu si 18 heures. Donc jeudi bi incha allahu taala mu ngi génn 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures. Vendredi bi incha allah 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi 9 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 16 heures. Kon xëy na ñeenti tur yooyu doy na ñu yem fi. Bu ko defee suba rek xam naa ñu xool, du ñàkk su ko jot gi may bëccëg gi ñu indi yeneeni tur incha allah bu soobee Yàlla. Naa ak waajtaayu màggal gi moom mel na ni dina xat ci ñëpp rek, waaye lépp rek ak cant la. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yi, nangu lépp lu ñu ko ci jaamu rek ci weeru màgg wi, defal nit ñi barke bañ mën a màggali ci jàmm, dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, ci barke alquranul karim. Kon mën nañoo yem foofu. Wasalaamullahi aleykum